Taw yi metti yi wàccoon ci Ndakaaru àjjuma indil nag askan wi ay jafe-jafe yu metti. Sud Quotidien di ñu xamal ni askanu Ndakaaru sonnoon nañu loolu. Waa Grand Place moom dafa gis ni askanu Ndakaaru dañoo daal di sëngeem gannaaw ba ay taw yu metti wàccee fépp ci capital bi, fees dell ak ay ndox, ba tax nguur gi nag daal di indiwaat lii di plan Orsec. Moom journal bi yokk ci ni ñaari doomu aadama ñoo si daal di ñàkk seen bakkan, quartier yu bëri tamit fees dell ak ndoxu taw yi. Bu ñu dégloo Ousmane Sonko, ab nguur gu cuune wékk léppam ci ay kàddu yu dul dëgg moo waral lii lépp. Vox Populi moom dañu wax ni ñetti doomu aadama ñoo si daal di ñàkk seen bakkan gannaaw kii di Alexandre Gomis ca tunnel bu Corniche. Ñeneen ñaar tamit daal di si ñàkk seen bakkan ndax dafa am kenn ku courant bi maas fële ca front de terre. Jëwriñ gi yor wàllum ndox meek assainissement bi moom mu ngi wax ndogal yi nga xamante ni nguur gi jël na ko ngir xeex mbënd mi. Naataangoom bii di Mansour Faye moom neen dinañ teg ay barrières yoo xamante ni dafay tax ba ndox mi du dugg ci tunnel bu Corniche bi. Source A di ñu xamal ni Senelec dafa daal di jël ay ndogal ngir bañ courant bi maas ay ñenn ci askan wi, ndax secteur am yu nekk zone de captage Zac Mbao ak Wakaam dañoo feesoon dell ak ndox bay commencé sax nara indil jéye askan wi, tax ñii di sapeur pompier yi woole ñu daal di couper lii di courant bi. Courant boobu nag ca samedi ba 2 heures du matin jotee ci lay soog a ñëwaat ci yenn quartier yi. L'Observateur gis ni jafe-jafe yi nga xamante ni am na jamono ji ci réew mi du nekk lu sedd ci nguuru Macky Sall, rawatina ci weer wi ñu nekk muy weerum août. Gannaaw ba mu jógee ci ndërmeelu ñii di waa PDS, nee na ñoom seen yoon nekkul ci retrouvailles lii di famille libérale. Bu ñu dégloo Nafi Diallo moom mi yor seen kàddu, nee na kenn di jaar ci ñun ngir xaajale nag lii di kujje gi. Le Témoin àdd ci jafe-jafe yooyu am gannaaw ba nguuru Macky Sall ndërmeeloo ci élection yooyu, mbënd mi ñëw tegu ci, tax ñoom Macky Sall ak nguuram indiwaat lii di plan Orsec. Ñuy wax waxu cohabitation ak lii di coowu premier ministre, tax ba moom njiitu réew mi Macky Sall jamono jile mu ngi dund ay jafe-jafe. La Tribune moom gis ni lu ñeel 14eelu législature bi lee ak ñan ñooy jiite penc ma, Macky Sall jamono jile dafa bëgg a tas intercoalition Yewwi Wallu, ndax ñoom Bennoo ak Wàllu sax du ñu ànd. Laaj boobu la journal bi samp. Direct News moom samp beneen laaj ci diggante kii di Aminata Touré ak Amadou Ba, kan moo ciy jiite Assemblée nationale? Moom journal bi gis ni Aminata Touré moom mën na ko jiite, waaye dafa am ay jafe-jafe ñenn ci waa Wàllu Sénégal, rawatina ci mbirum Karim Wade, waaye tamit kàddu yi mu yëkkati woon ñeel ñetteelu mandat. Bu dee Amadou Ba moom, journal bi gis ne amul xaama yàlla ak kenn, ba tax na war nañ ko mën a jox mu jiite pencum ndaw réew moomu. Waaye moom journal bi gis ni kii di Pape Diop nag nañ ko daal di bàyyi xel, ndax mën na daal di ñëw fuñ ko foogewul woon. Moom Pape Diop sax ay mbiram la journal bii di Quotidien daal di àddu, gis ni moom jamono jile am ab Diop Diop nag mu tuddee ko santu Pape Diop, ndax moom waa Yewwi daal di proposé nag mu jiite lii di Assemblée nationale googu bu ñëwee ci ñoom. Démb autoroute bi mbir mu doy waar moo fa amoon ak dàkkante digganteeg ñi nga xamante ni ñooy gendarme yi, doomu Adama Faye bu jigéen ak doomu njiitu saax. Moom Adama Faye sax yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi, nee na ku nekk yoon mayoon na ko mu daal di jébbal ab plainte. Man sama doom magum jëmm la, xale bu góor bi tamit magum jëmm la. Crépin Diatta gannaaw ba mu toogee ay weer footballul, samedi gi la nag ba mu dellu see bii bu rëy la daal di dugal seen digganteeg ñii di Strasbourg. Record moo bind lu ni mel. Moom doomu Sénégal bi sax yëkkati ay kàddu, nee na dama sonnoon loolu ba tax na tey ji la nag jot na ma daal di wane sama retour. Yeneen doomu Sénégal tamit yu wane seen bopp ci week-end bi mooy Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly ak Habib Diallo. Balla Gaye 2 daan na Gris Bordeaux ci diiru 14 simili. Sunu làmb moo bind lu ni mel, yokk ci ni moom Balla Gaye mu ngi wane taxawaayam. Gris Bordeaux dafa mel ni génn làmb ji la gën a jege.